Ba asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di ñëw ci plainte Kuluna yi. Bala maa ñëw ci waa TFM ak li nga xam ne def nañ ko Azoura di ko tooñ, muy Kuluna yi, Kuluna ba ca Maroc ak Mame Mbaye Niang. Kuluna nee nañ retiré nañ seen plainte biñ defoon Azoura, nee nañ dindi nañu ko parce que xam nañ ne duñ ci am ndam. Li doon seen cible mooy président Ousmane Sonko, li doon seen cible mooy naka la ñuy def ba yóbbu Azoura ci kaso bi. Xam nañ ne mënuñu koo delloo ci kaso bi. Léegi nag nee nañ ñoom retiré nañ seen plainte, ñu koy wax partie civile bi. Beneen bi topp muy waa TFM. TFM am na loo xamante si nii ak tooñ la, am na loo xamante si nii ak tooñ la, du dara lu du tooñ. Waaw, ndax Azoura mënoo leen a nekk ci seen télé boobu di yàq deram, wax ne dañ ko war a jàpp, ñu jàpp ko, jàppal ko bisub àtte, ngeen ne lu tax ñu koy àtte flagrant délit, ñu may ko liberté provisoire, ngeen ne lu tax ñu koy may liberté provisoire. Vendredi bii jàll ngeen fanaan ci der bi, yendu ci deru Azoura bi, doyatu leen, ngeen ne da ngeen di yabale kër yaayu Azoura pour yaayu Azoura wax. Lan mooy seen problème ak Azoura? Lan mooy seen problème ak Azoura? Azoura ci bitti am liberté provisoire, nekk fii ci Ndakaaru gii. Pourquoi ngeen di yónnee seen kër pour yaayam di wax te woowu leen Azoura mi nga xamante si ni mooy nday mbill gi? Am na loo xam ne nag ak tooñ la, am na loo xam ne ak tooñ la. Bàyyi leen tooñ, bàyyi leen gor gu toog defu leen dara, ngeen di topp nit ba mu sës ci miir bi. Tous les émissions politiques boo xam ne ni yéen a ngi koy def ci seen télé boobu, deru Azoura bi ngeen fay nekk di ko traité de dof, di ko traité de saagakat, lu ne ngeen koy teg ci deram bi. Ñu jàpp ko, ngeen ne nan ko jàpp di ko diaboliser. Ñu jàpp Azoura, jàppal ko bis boo xam ne dañ ko cee war a àtte, ngeen taxaw opposé wu, ñoom Malick Thiandoum ak seen kuréel googu noonu, ne pourquoi ñuy àtte Azoura ci flagrant délit? Ci seen soxor, ci seen mbon, ci seen iñaan, ngeen yéene ko kaso. Azoura ñu may ko liberté provisoire, ngeen toogaat ci seen télé boobu, ci seen soxor, ci seen bon, ci seen iñaan, ci seen bañ Azoura, ngeen ne lu tax ñu koy may liberté provisoire te sénégalais yi ñoom la ñuy àtte ci flagrant délit, te Azoura sénégalais la. Ay sénégalais lañ fiy may liberté provisoire te Azoura ab sénégalais la. Azoura sàccut alali réew mi, moo kayre mee nekk ca kaso ba. Ngeen ne pourquoi ñu leen di àtte flagrant délit? Doyatu leen, ngeen yabal seeni ndaw Kaolack, ñu dem ne dañuy waxloo yaayu Azoura. Yaayu Azoura am fulla lool, am fayda lool, dàq leen ca bitti. Waaw, dàq leen ca bitti, ne leen dem leen ca bitti. Waaw, woo leen Assane. Waaw, yéen lan mooy seen problème ak Azoura? Loolu ngeen war a wax, loolu lañ leen war a laaj. Bu fekkee da ngeen a am lu ngeen bëgg a sàkkal pexe Azoura, ngeen wax nu ko, ñu jébbal leen Azoura, ngeen noppaloo. Mais yow bëggoo nit ki, yaa ngi wax dañ ko war a jàpp, dañ ko war a tëj ci kaso, waruñ koo àtte. Mais après nga bëgg a dem ne da ngay wax loo yaayam, dëmm rey la jaale la, dëmm rey la jaale la. Bàyyi leen tooñ. Yenn yi nag ak tooñ dëgg la nag, ak tooñ dëgg la. Te bu nit ñi fayoo dal seen kaw, ngeen ne booy dañoo réew. Mais Azoura ngi Dakar, du ngeen dem ci Azoura, ngeen tàllal ko micro, parce que xam ngeen ne seen micro bu ngeen ko jëmee Azoura mu def leen lu bon. Ngeen ne da ngeen di dem Kaolack pour jër yaayam. Fan ngeen ko teg? Fan ngeen ko teg? Yéen Azoura moom wane na ne bëggu leen ko, waaye bëggu leen moom it. Ndax nun ku bañ Sonko bañ nan la. Bëgguñoo feeñ ci seen télé yi, bëgguñoo ngeen ñu dégguñu ci seen rajo yi. Yenn yi ak tooñ la quoi. Et puis ak ñàkk jom la aussi, ak ñàkk jom la. Nit ki mënoo koo jàpp di ko diaboliser, fu nekk nga nekk fa di wax. Tey nga bëgg a dem di tàllal ay micro yaayam pour mu wax. Voilà, yenn yi ak tooñ la.
Mais kulunaa yi retiré nañ seen plainte bi, nee na parce que xam na ne duñ ci am ndam, muy Mame Mbaye Niang ak Macky Sall. Waaw, te Azoura ñaanu leen ko, Sonko ñaanu leen ko, benn patriote ñaanu leen ko. Yéen a indi woon seeni avocat ca saal ba ne da ngeen di soo, muy maître El Hadj Diouf, Omar Youm ak Amadou Sall. Waaw, jàppoon nañ ne bu procès bi dee taxaw le 21 da ngeen ñëw taxaw. Waaw, ñun ñu ngi leen doon préparé. Waaw, ñu ngi leen doon préparé bu baax. Ngeen naan ay retiré nañ su seen plainte bi ngeen retiré, kenn ñaanu leen ko, kenn saraxuwu leen ko. Macky Sall kenn du ko jégalu, Macky Sall kenn du ko ñaan, Macky Sall kenn du ko saraxu. Ba mu nekkee ci réew mi, jiite réew mi sax, neexaluñ ko woon, ñaanuñu ko woon, saraxuwuñ ko woon. Asemaak léegi suñu yitte jëpp ci Macky Sall mooy naka lan koy yeewee, naka lan koy jàppe foofu ci Maroc, yeew ko ba mu ne ngodd, ñu diri ko indi ko Sénégal. Suñu yitte loolooy suñu yitte ji gën a kawe fi mu ne, mooy tawféex ji gën a kawe gi nu Yàlla mën a defal. Sama yitte yépp mooy naka lan yeewee Macky Sall ba indi ko fii ci réew mi.